Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, n'oubliez pas de vous abonner, partager, like, commentaire. Mbokk yi, mooy noonu, ñu ñëw si vidéo bu am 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 solo, jàngat, analyse yu pertinence yi nga xam ne patriotes yi daan nañ koy amal. Coow li bari na, mën nañ ne si semaine bi yëpp. Li ko waral nag bokk si plainte boobee nga xam ne Oumar Youm def na ko. Mu nekk nag loo xam ne daat nay jéggi dayo yoo lool sax. Moom mii nag nga xam ne événement yi fi amoon mu bokkoon APR, ministère la woon. Loolu nag waral coow li. Ñu gis nag relation bi nga xam ne mën nañ ne am na diggante soxnaam ak ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Buñ ko waxee, dañoo gis moom président bi mu dem Touba, ñi nga xam ne àndoon nañ ak moom, ñu gis ci soxna soosu. Loolu nag nekk lu doy waar jamono bi nag patriote yi, moo tax ñu xaw a am ak jaaxle. Gis ne daal ak wor dafay commencé am. Nekk nag mbir yoo xam ne jamono bi yéeme na lool. Dañuy teewlu révélation yi nga xam ne patriote yi amal nañ ko si diggante boobee nga xam ne nag mi ngi xew.
Ñun moom fi ñuy Jomaay mi jëmee xamaguñ ko daal. Man daal fi ne li may ragal man benn bi si njëkk dafa xaw a bari nag, waaye Yàlla bum ñu indiwaatal nguur waa APR tegalaat ñu ko. Ndax lan mooy indi ñu nguur ak waa APR? Mooy APR yi bañ a nekk ci kaw ñu leen di gis, waaye nekkaat ci suuf gi fees tepp ci gouvernement bi di doxal réew mi na leen neexee. Loolu xaw naa ko ragal. Beneen bi ci topp tam mooy justice bi moom ak Jomaay ni muy doxee nii moom awma si man benn yaakaar, awma si man benn yaakaar. Troisième bi nag la ma gën a ragal man mooy ne Omar Youm lam wax noonu ñu ngi ko foyee di ko reede, waaye man am naa yaakaar ne loolu mën naa nekk. Mën naa nekk ñoom comme ñoom ñi leen war a topp toppuñ leen, ñoom ñu toppee. Mais noonu rek la mbir mi mën a demee. Comme ñun booba léegi nii ñu ngi naqarlu mbir mi, bët bu set ñu ñaan ñu tey suba tey suba gisuñu dara. Mais ñoom kay comme léegi toog nañ ba léegi ñoom kenn waxu leen dara, il est temps ñoom ñun nag ñoom ñu commencé avancer, ñoom di attaquer ñoom. Parce que ñaar rek moo fi nekk, ñiy opposé ak ñi nga xam ne ñoo nekk pouvoir. Ñi nekk pouvoir ñoo fi taxaw ne am na ay documents yoo xamante maanaam am na ak lubal bu bari ko am ci xaalis réew mi, ñu commencé ba nit ñëpp naan leen jër ngeen jëf, ñu toog mbir mi sedd guy. Ñu toogaat fi ne dafa am xale yoo xam ne ci manifestation yi dañ leen rey ñëpp ne nangam, ñu toogaat ba mu yàgg dégguñ ci dara, mbir mi sedd guy. Léegi nag comme mbir mi dafa sedd te ñaar ñaar rek moo fi nekk, benn nga appauvant bi di ko doxal wala keneen ñëw appauvant bi. Comme léegi dara doxatul, dafa sedd guy, ñoom ñoo yee yëgati ba pare ñoo di laaj. Waaw, projet bii daal fi mu nekk nii, ah ñoom de ñoom ñu ko jiite nee nañ dara mënu ko arrêté de, waaye nag kum tiitu lu léegi nii jaaxal na la. Justice bi moom moo ñu gën a sonal moom. Mais nag Yàlla baax na, xëy na bu sottiwul ren, bu sottiwul ci mandat bi itam peut-être Yàlla mën na dogal 2029, parce que man dama yaakaar ne.
Damaa yaakaar ne bu fekkee ne tey Jomaay jaar na fi mu war a jaar dëgg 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 ak fi ko Sénégal du xaare, mu def ca même bu dee sax 40, mu def sax 60%, yaakaaruma ne ampleur yi wax jii di am dina ko am. Mais na man lu jim jaaga Jomaay la rek, man de loolu laa gëm wax dëgg Yàlla. Jomaay daal wax dëgg Yàlla moom bu ñu waxante dëgg li ñëpp waxee dëgg. Man gis nga démb boo gisee man ba ci mbënd mi mu demoon démb sax, Jomaay ku xool imaginer bu baax da nga xam ne lu jim njaaga mooy njaag. Man gis nga jabar soxnaam, jabaram ak jabaru kii ànd, wax dëgg Yàlla man amuluma problème de man, xëy na loolu seen affaire la, waaye gis nga lépp lu ji njaaga rek damay ragal ne, parce que wolof day wax ne tegle moom bu dëngee ba ci suufa dëng, man loolu laa gëm. Imagine bu baax a baax li may bëgg a wax. Jomaay première sortie ba mu defoon, xam nga dafa am sax lu xew ci réew mi loo xam ñu bari bàyyeetuñ ci xel, dañ ko fàtte. Seydina Ousmane bi ñu soog di toog dañoo fay génnoon ne dañuy def success day, ni ñu ko waxee xaw ma non dama juum, cleaning day, maanaam di set setal chaque weer wu jot ñu tànn benn région wala benn dëkk dem fa set setal, mu nekkoon lu am solo. Bassirou Diomaye Faye yaakaar naa 4 weer la ko def arrêté ko, loolu sax d'accord moo xam programme tax mu arrêté ko d'accord, mais jamono ya muy def loolu popularité bi ma amoon ak ni ko nit ñi bëggoon ni ñu ko soppoon, man Diomaye Faye yaakaar naa bi mu toogee Gambie la njëkk a ñëw ci réew yi, yaakaar naa bu dul Gambie mooy deuxième ci réew moom njëkk a dem.
Yaakaar naa xaw ma mooy troisième wala boog yaakaar naa foofu la njëkk a dem sax. Ba mu ñëwee fii li ko teeru ci ay doomu aadama kenn xamul ni mu toll. Nga comparé ko ak Diomaye Faye dem bi mu génnee di dem ci mbënn mi, nga comparé leen ak li ko Sénégalais yi yekk, nga xam ne war na xoolaat rétroviseur am, war na xoolaat lan mooy programme am ak fi mu nekk ak fan la ko Sénégalais yi xaar. Parce que nag li coow li bëri bëri, Sénégalais yi ñoo ko fal de, kulunaa yi faluñu ko. Bu toppee lu leen neex ba sànq patriote yi, dañ koy delluwaat borom dong. Loolu mooy dëgg kat. Waaye nag kanta moom affaire jabaram ak jabar Omar Youm, man damaa ragal ne Diomaye ci boppam moo war a xool lépp loo xamante ni li ko Sénégalais yi fale woon ndax mu nga ca wala nekku ci. Bu fekkee nekku ca, na taxaw carrément ne lii laa bëgg a doxal, lii ngeen bëggu yéen Sénégalais yi xam. Mais lii muy doxale réew mi nii moom, man de gëm naa ne la majeure partie ci patriote yi ko faloon kontaanuñ ci. Maa ngi leen nuyuwaat leen siyaar. Man dama gëm ne réew mi li fi xew nii, ñun ñii di wax ni Seydina Ousmane lii xew ci réew mi moo gën a métti, parce que ñii martyrs yii ni ñu suul tey, ñii ñu yàq seen alal, ñii ñàkk seen i cër, Ousmane Sonko jëmmi Ousmane Sonko jëm moo taxoon ñu wàcc di ko def ngir yaakaar ne li ñu suñuy rongañ moo ñu koy feral. Ousmane Sonko ne du ma tas seen yaakaar mukk, danaa leen joxoñ koo xam ne jàpp naa ne li nekk ci man moo nekk ci moom, parce que yàgg nañ sëñ bi kooku wàccoon ak ñun. Mais bu ñu joxoñee Diomaye, ñu toog ba 200 yu manqué ci pouvoir, sëñ bi gisuñu lu toll ni tarfatal ay nit ci li ñu waxoon. Sëñ bi faaw nit ñi posé wu question nag. Mais lan lañ bëgg? Ñu bëgg taxaw ne yaa ci yaa saaral naan na taxaw rek naan dina baax dina baax, sëñ bi dina baax dina baax, fañ ko doon waxee dafa passé. Nañ waxante dëgg kat, ab tànk dañ koy tàllawal ñu banque. Diomaye mii la mu war a nekk bu ci nekkoon ba léegi nit ñi apprécié nañ bam bañ ko fi votel dafa génn ñu voté ko 54% lu mës am ci histoire Sénégal. Législatif ñu joxaat ko assemblée nationale. Sëñ bi ku la jox loolu wàccoon ak yow. Léegi lu ngeen bëgg? Nit ñi jox ko loolu amul leen neex ñu taxaw commencé les bras, loolu amul fenn. Sëñ bi réew mi dafa am lu mu traversé ba agsi fii. Li mu traversé ba agsi fii nag mooy ñaawteef yi fi régime bi fi passé nekk 12 ans ñu xeex ko ba agsi fii. Sëñ bi ñu bëgg taxaw ne yaa ci saral naan nañu seetaan mbir yi dina baax, loolu amul fenn. Ku ko bëgg demal tëj na la, man de xalaatuma ko. Ab sa fay gis naa ko de mu ànd ak jabaru Omar Youm bi. Man de loolu damaa yaakaar ne aw xewun àndoon la rek, ndeke ci màggal Tuubaa gi la. Waaye man de wax dëgg Yàlla mësuma ci woon a commentaire nag, parce que man moom ñoom ñaar noonu kenn yitteelu ma ci. Ka ma yitteel kay mooy ndey mbi nga xam ne moo jiite ñëpp, Yàlla dogal na ko, dëgg la, muy président de la république. Kenn mënu ko fay jële nag ginnaaw Yàlla, xanaa mu dee wala mu démissionné, lu ndombal tànkam dafa mat, d'accord. Waaye Diomaye moom wax dëgg Yàlla ku waxal Yàlla te Yàlla tax, xam ne fi ko Sénégal yi doon xaar, surtout patriote yi, ak fi mu daanu si bokkul. Te nag damaa gëm ne man comme suñu leader génn nañ ñaawlu doxalin ni muy doxee, kon nag sàkkaar ñun ñi nga xam ne tey daanaka suñuy xalaat dong la ñuy joxe. Parce que man damaa gëm ne Seydina Ousmane lu metti askan wi patriote yi metti na ko, te lu njàmbat li di gën di dem mu dem ba génn ci kàddoom wax ci lu pire que li ñuy wax ne damaa yaakaar ne loolu lu sérieux la. Léegi nag lenn rek moo ci des, mooy Diomaye xoolaat rétroviseur am, delluwaat ginnaaw li ko askan wi tànne woon mu ne ca, wala mu dem ànd ak boor ba le kulunaa yi lu mu ci góobee gar ko. Man de loolu laa ci gis man.
Ñun maanaam wax ji dëgg-dëgg Diomaye moo tax ñuy wax ñun suñu yoon newu ci ay absakat yooyu noonu. Juste que peut-être xam nga dans un su problème dikkee lu nekk da ngay xool noo ko mën a analyser, parce que aussi kee lu tax ñu tudd ko mooy liaison boo xoolee dafa am rattachement ak Omar Youm, te Omar Youm moo taxoon ne ñoom dañuy porter plainte nguur gi, loolu moo tax. Mais Absa moom ñun lijjantiwuñ ko parce que amul pouvoir ci réew mi. Diomaye mi ñu fal moom la ñuy wax. Te aussi beneen affaire dafa am, xam nga ñun c'est-à-dire man je ne peux pas comprendre que yéen nu ngeen mën a fexee ba mën a gis manipulation te ñun mënuñu ko gis. Lu tax loolu? Su nekkee yéen mën ngeen xàmmee luy manipulation te mu ñu xàmmee la, wala yéen dëgg daam loolu luy ñëpp. Ñun xam nañ baax luy manipulation ak lu dul manipulation. Ñun kenn mënuñoo manipuler. Dafa fekk na aussi benn affaire lu dëkk, c'est que dafa am loo xamante ne patriote aussi dañ koy naxee seen bopp. Loolu ñuy loolu ñu olof ñaan ne sax tamit te sexo dara nax sa bopp. Moo lu dikk rek suñu bëggee calmer, non non non, manipulation patriote amul benn manipulation patriote. Justice lañ soxla. Justice moom depuis ñu fal nguur gi ba léegi justice amagut. Loolu amul patriote, amul kii na tudd opposition bu ko mën a manipuler. Loolu dafa am, c'est un constat fait boo xamante ñëpp ku ne bët ku gis ko, ku wër tuuti gis ko. Lu ñu bëgg mooy fal nañ leen, ñu ne ah pour ñu attaquer ñii kat dafa am ñoo xamante foo ñu am assemblée nationale pour ñu mën leen constater, pour ñu mën leen arrêter. Ñu njëkk assemblée nationale jox leen lan moo ci des. Depuis ñu fal assemblée nationale ça fait des mois. Kon donc lan moo traîner dossier Su nekkee ministre bi mënul doxal, ñu relever ko pour beneen ministre. Kon nag waruñoo nangu pour des questions que jéem ne gis nga patriote, ñun duñu ay patriote fanatique, dañu ànd suñu xel di xalaat, analyser, xam situation mondiale bi, xam situation réew mi ni muy demee. Kon dafa am loo xamante duñu nangu kenn duñ ci dugal. Ñun nag bani kii moom dëgg-dëgg moom su nekkee opposition wala ay affaire moom, non, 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 amaguñ dimension pour manipuler. C'est que lu ñuy wax nii dafa ñoo naqar te dafa am.